Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di leen ndokkeel ci koor gi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu, nangul leen. Ginnaaw loolu, suñu xadiisu tey, xadiisu Aïcha radiallahu anha, mu ne yonente bi alayhi salatu wasalaam dafa doon wax ne: man iltamasa rida Allahi bi saxati nnaasi kafaahu llahu munata nnaas, wa man iltamasa rida nnaasi bi saxati Allahi wakkalahu llahu ila nnaas. Xadis la boo xam ne ngi ci Sunan Tirmidi, di xadis bu wér. Suñu yonent alayhi salaatu wasalaam, soxnaam si di Aïcha, di ndey jullit ñi, radiyallahu anha, daf ko mës a dégg benn bis mu wax wax joo xam ni règle en or la ci dundu jaam bi, ci ni muy jëflante ak doomu aadama yi, parce que doomu aadama Yàlla ko bind mu nekk être bu sociable boo xam ne dafay vivre en société. Dund en société nag am na ay avantages comme am na ay inconvénients ak ay contraintes yoo xam ne léeg-léeg nit ki foog mu tenir ci en compte, ci xam ne am na lu ko Yàlla subhanahu wa taala xàllal yoon woo xam ne ci la war a jaar, ci la war a teg dundam. Qul inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Mooy dundu jaam bi lépp da ko war a jël jébbal ko Yàlla subhanahu wa taala, dundee ni Yàlla bëgg mu dundee ko, dundee li tax Yàlla jox ko dundam. Maanaam li tax Yàlla jox ko dundam mooy jaamu Yàlla, nekk ci li nga xamante ni moom la Yàlla gërëm. Kon noonu la war a dundee, mais pas ni nga xamante ni noonu lañ façonné société bi, surtout ak suñ société yu mujj yi nga xam ni ñu ëpp ci nit ñi dañ leen a nax, manipuler leen, façonné leen ba ñu mel ni ñu mel, te sax ñoom xamuñu li leen ko tax a mel. Te loolu moom moo gën a doy waar suñu jamono yu mujj yi, mooy ni nga xamante ni bi noonu la nit ñi fexee ba mooñ suñu société yi ni mu tëddee, fexe ba jeexital ci xalaatu nit ñi, fexe ba orienté xalaatu nit ñi ak bëgg-bëggu nit ñi jëmale ko ci yoo xam ni amalul njëriñ doomu aadama yi, amalul njëriñ humanité bi. Mooy li ñuy tuddee société yi nga xam ne société zombifiée lañ, yoo xam ne dañ leen a vraiment façonné bu baax a baax a baax a baax. Te li ëpp ci nit ñi malheureusement yaakaar nañ ni ay boroomi xel lañ, yaakaar nañ ni ñu yeewu lañ, dañuy te xamuñu ne lu bari ci liñ nekk di ci kër kër yi, seeni moroomi nit ni ñoom, ñoom ñoo leen ko xàllal, di leen nax, di leen ko rafetal, di leen ci kii fexe ba yóbbu leen ci loolu, ci yar beeg njàngal meeg wàllu li leen wër ak li ñu gis ak bis bu nekk. Dem nañ ba loolu mooy li nga xamante ni bi moom moo melloo nit ñi ni ñu mel. Léegi nag bu ko defee ñu bari ci nit ñi gisatuñ li nga xam ne mooy seen borom, gisatuñ yoon wi nga xam ne moom la leen seen borom xàllaloon ne leen ci jaar, xamuñu sax li ñu nekk lan la. Voilà, léegi nag bu boobaa nit ki moom foog mu delloosiwaat xelam ci boppam. Xadis bi li mu wax mooy: man iltamasa rida Allahi bi saxati nnaasi kafaahu llahu munata nnaas. Man mooy képp koo xamante ni iltamasa rida Allahi, ma ngay sàkku ak di wër li nga xamante ni bi moom mooy ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala, ngërëmul Yàlla, li Yàlla gërëm, li nga xamante ni bu ko defee Yàlla gërëm ko, li nga xam ne bu ci nekkee Yàlla gërëm ko, am ci ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala, moom loolu lay wër. Bi saxati naasi, Même bu fekkente ni sax da koy jural nit ñi mere ko, même bu fekkee da koy jural nit ñi mere ko, tekkiwul ne dafay jëfandikoo meru nit ñi moom di ko provoquer ci loo xam ne mënoon naa ñàkk ngir am li nga xam ne mooy ngërëmul Yàlla. Ndax amul benn cause à effet bu am ci loolu. Nekkul ne dafa nekk ne pour nga am ngërëmul Yàlla faw nga merloo nit ñi, mais dafa nekk ne rek li bari ci nit ñi, imma seen ñàkk xam wala seen ñàkk bëgg lu baax, ndax ñaar yooyu rek moo sànk doomu aadama yi: ñàkk xam wala xam waaye ñàkk bëgg lu baax. Ci nit ki coobare wowul li lu baax lu même bu ko xamee mu jëfe ko. Léegi ñooñu nag léeg-léeg dañuy nekk gàllankoor ci ku bëgg a baax, ndax ki xamul moom ñàkk xamam daf koy puus ci muy noonu nit ki ci kaw lu baax li nit ki nekk, te du mën a ràññeet leen ni kii li mu nekk mooy li baax li nga xam ne moom ci la waroon góorgóorlu. Keneen ki ci des mën naa xam waaye bakkanam not na ko not gu toll ne loolu moo tax moom mënul supporter gis nit mu nekk ci lu baax, ndax da koy déranger. Léegi nag bu ko defee nit ki bu fekkente ni moom mi ngi nekk ci lu baax loolu di góorgóorlu, léeg-léeg ñaar ñooñu dañuy nekk ne ay gàllankoor la ñuy bëgg a daal di doon ci moom, ndax am na ci nit ñi ñoo xamante ne bi noonu la ñuy gisee. Voilà, léegi nag bu ko defee kooku warul pression boobu nga xam ne léeg-léeg pression sociale lay doon boo xam ne dañ ko koy teg ci di ko xor ñooñal ak yu mel noonu, wala ñenn ñi di ko mere, di ko wan ne ko li nga nekk nii nangam, li nga nekk nii lii, li nga nekk nii laa. Am na si saxaaba yi nga xam ne dañoo tuuboon ñoo xam ni seeni propre waajur ñoo leen doon teg ay pression pour ñu weddi, naan leen diine ji nga topp lii, diine ji nga lépp lu la dal rek ñu ne la wala sa li nga nekk nii la, lépp lu la arrivé ci sa dund ñu ne la waa li nga nekk fekk bàyyiwuloo ko nangam sàngam. Maanaam jëfandikoo al shu'um wa tashaum ci ne dañuy gaafal lu baax li nga nekk. Naka la nit mën a toppee yoonu Yàlla, di góorgóorlu ci yoonu Alquran ak sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam, ñu koy gaafal ci loolu mu nekk, te bu nekkee ci yeneen ñu jàpp ne li mu nekk lu baax la? Nga xam ne kon nit ñi li ñuy nattee du leneen lu dul seeni bëgg-bëgg ak seen bànneex. Léegi nag nit ki bu fekkee sax na ci loolu nga xamante ni moo koy jural ngërëmul Yàlla, même bu fekkente ni nit ñi dañ ko ciy mere, Yàlla moom dina ko fegal li nga xamante ni bi moo nekk digganteem ak nit ñi ci lépp luñ ko mën a lor wala luñ ko mën a gàllankoor ci lu baax li nga xamante ne bi nekk na ci. Kafaahu llahu mu'nata nnaas, mooy fitna ak coono bu ko nit ñi war a mën a teg ci ay jafe-jafe ci ay mbiram, Yàlla moom dina dox digganteem ak loolu. Kon mbir mi mbiru persévérance la, mbiru patience la, mbiru muñ la, mbiru sax ci say principe la, ànd ci nag ak jéem a fexe jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet, dund ak nit ñi dundin bu rafet sa kéemtalaay kàttan, comme ni la ko Lislaam digalee: wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan. Na nga jikko wonte ak nit ñi jikko boo xamante ni bu rafet la. Naas la wax, nit ñëpp nga jëflante ak ñoom jëflante wun bu rafet, te loolu lañ suñu Borom subhanahu wa taala digal. Léegi bu fekkente ne nag contraire bi moom mooy am, mooy man iltamasa rida nnaasi bi saxatillahi wakkalahu llahu ila nnaas, mooy koo xamante ne bi dafay wut ngërëmul nit ñi, moom li nit ñi gërëm moo ko soob. Nga gis ne loolu mooy nit ki nga xamante ne bi dafa désorienté wu, nit koo xamante ni moom xamul dëgg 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 lan mooy ay priorité am ci àddunaam. Li ko intéressé mooy jugement wu nit ñi, mooy li ñuy dund tey ci nit ñi, li may wax ci niñ leen façonné léegi, mooy phénomène réseaux sociaux yi. Voilà, mooy kenn ku nekk bëgg nga wane benn image bu parfaite boo xamante ni bëgg nga nit ñi am ci yow jugement bu baax, gisee la giseen bu baax, gisee la giseen bu rafet, di la apprécier, di la may defal ay like. Voilà, léegi loolu yóbbuñu ci li nga xamante ni bi mooy voyez-moi, mooy il faut paraître pour être. Société la boo xamante ni société ci wàllu apparence rek la ñuy dem, la ñuy dox, apparence yoo xamante ni dara nekku ci lu réel, lépp lépp dafa faux. Ndax nit ki li muy def rek mooy yittewoo li muy wan nit ñi ak image bi muy wan nit ñi ci moom, pour ñu am ci moom gis-gis bu rafet ak gis-gis bu baax, apprécier ko moom. Loolu moo ko yitteel, même bu ko jaralee sax wax lu dul dëgg boppam, même bu ko jaralee wax lu dul, damay bañ jëfandikoo baat bi, wax lu dul dëgg boppam, mooy xam ne moom lii muy wane melu ko. Mais des fois nit ki day nax boppam, alors que nax sa bopp amul benn njariñ. Voilà, nit ki di wane ci biti, di jéem a fexe defar benn image boo xamante ne bi lépp dafa virtuel, comme virtualité bi nga xam ne moo nekk ci réseaux sociaux yi. Léegi nag loolu dafa dem ba tey moom mooy société bi ñuy dund, mooy nit ñi li ñuy xool mooy li nekk ci biti. Nekkatul société de l'être, mais société de l'avoir la. Li nga xamante ni moom la nit ñi di xool rek mooy nit ki li muy wane ci am amam, ci rafet, ci taar, ci nangam, ci benn mbir boo xamante ni bi daal lépp rek lu muy tabax la ci biti. Waaye ci digganteem ak Yàlla dëgg dëgg dëgg, Yàlla xam na ne li nekkul lu dëggu, loo xam ne lu wér la lu nekk ci nit ki. Loolu nag nit ki fitna ak coono bu rëy la koy teg. Ñaareel bi mooy pertaange la, ndax amul lu mu koy jariñ. Voilà, man raa raa allahu bihi, dinañ ci ñëw insha allah. Mooy nit ki bu dee loolu rek lay wut, Yàlla dina ko wan nit ñi, ba nit ñi gis, ba nit ñi waxal ko, ba nit ñi kañ ko, ba nit ñi lu nekk. Yàlla nag wan ko ne ko lii nga doon sàkku am nga ko, waaye jariñu la dara, perte dong la lay jural ak coono. Defaral sa digganteeg sa borom nga rafetal ko, defaral sa digganteeg sa borom nga rafetal ko. Bu boobaa Yàlla subhanahu wa taala Am na nit ñu baax ñoo xamante ne dina jël cofeel def ko ci seeni xol, ñu bëgg la te doo xam sax lu tax ñu bëgg la. Te pourtant sa lu baax li ngay def sax lu bari ump na leen, waaye dafa mel ne benn yëg-yëg la boo xam ne Yàlla moo koy def ci ay xol. Nit ñi bëgg lu baax, seeni ruux day mel ne luy xëccante. Al arwaaxu junudun mujannada, ma taarafa minha ixtalaf wa ma tanaakara minha ixtalaf. Ruux yi dafay mel ne loo xam dafa am aimant di xëccante ci selon seeni nature ak li nekk ci ñoom. Voilà, léegi nga gis ne loolu dafa Yàlla moom moo ko def. Léegi ba tax na kon nit ki jarul muy nekk di forcer boppam lenn, wala di forcer boppam kenn, wala di jéem a am ay lu muy prouver nit ñi. Amoo looy prouver nit ñi. Melal ni nga war a mel, melal ni Yàlla bëgg nga mel ko, nga naturel ci loolu, dëggu sa diggante ak sa borom ba Yàlla xam loolu ci yow. Li ci des nag mooy leneen lu baax la la nit ñi xamal, loolu bul ko sax def yitte. Voilà, lu ñu xam ci lu baax lu ñu la jàppal wala yu mel noonu, santee ko Yàlla, nga delloo ko ci Yàlla, te yow nga yittewoo sa mbaax ak sa bopp. Bu fekkente nag nit ki daa yittewoo loolu rek, yittewoo nit ñi, yittewoo kontaante nit ñi, ngërëmu nit ñi, taggi nit ñi, cantu nit ñi ak yooyu, bu boobaa Yàlla seetaan kook nit ñi, Yàlla bàyyee kook nit ñi di ko seetaan ba xam loolu lan la koy jariñ. Amalu ko benn njariñ lu dul di la yokk rëy, di la dugal ci ay erreur, parce que duñ la wax dëgg. Lu bari ci liñ lay wax ngir lu la neex la, mais du nekk loo xamante ni dëgg lay doon. Bu ko defee nit ki dem ba tàmm loolu, yaakaar na ñëpp noonu lañu war di jëflanteek moom. Leneen li ci gën a metteeti sax mooy dem ba ku ko defalul lu mel noonu sax da lay mere, yaakaar ne yow da nga koo soxoree wala da nga koo nangam, wala lu baaxam li muy def gisuloo ko, wala moom ni mel ni mu mel gisuloo ko. Ndax ñenn ñi dañuy dem ba seen yooyu, dañuy dem ba ñoom gëm ko, gëm ne li leen nit ñi di waxal ci mbaax ak yu yooyu noonu ñuy nekk di ko forcer, dañuy dem ba jàpp ne ñoom dëgg-dëgg noonu lañ mel, te fekk Yàlla xam na ne meluñu ko. Mais doomu aadama moom moo mel noonu. Kon Yàlla nañ Yàlla dolli sutura, Yàlla delloo si waat suñuy xel ci suñu bopp ba ñu yittewoo suñu mbaaxi bakkan, te Yàlla taxawuñu ci bu baax a baax ba société yi ñu nekk ak melokaan yi fi nekk ak jikko yi nit ñi mel léeg-léeg bañ a nekk luy jeexital trop trop ci ñun ba di ñu teggi ci yoon woowu di ñu yóbbu ci leneen. Hada wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.